Bismillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe bi di Alminbar, seen mbokk mu ñuy wax Pape Abdou Kane, di ko wax itam L'homme Salafi, moo leen di nuyu, di ñaan tabaraka wa taala mu boole ñu defal jàmm, waaye di sàkku itam ñaan googu mu ngi koy sàkku ci yéen. Di nuyu bu baax itam mbokk mi nga xam ne moo ñu dalal ci groupe bi di Serigne Seye. Kon cheikh bi ñoo ngi lay déglu ci say laaj incha allah. Di ñaan tabaraka wa taala itam mu yombalal nu ba nu mën a tontu laaj yi. Kon xam naa ñoo ngi lay déglu. Waaw kay Serigne, man de maa ngi gane àdduna dëkk bu ñuy wax Thiès. Sama ñaari way jur, kenn ka tudd Soxna Jabu Aaw, ka ci des tudd Serigne Bara Kane. Yàlla sama borom nag dogal mu faatu 2015, le 11 neuvième mois 2015 sama way jur wu góor faatu, wala sax ma ne le 10 neuvième mois 2015, ndax bu faatu ca suba sa lañ ko denc fële ca Touba. Xam naa loolu daal mooy li jot a teew. Waaw, Pape Abdou Kane day jàng moom taxul mu def ko, ndax sama waajur yóbbu woon na ma ci daara may jàng alxuraan, waaye tam xam naa taxuma faa yàgg. Lu ma xam daal ginnaaw bi laa ko xam mooy njàngum kon fortaat. Fi ma yaroo tam mooy Touba, ndax bi ma juddoo ba 1984 jëm 5 ba 6, diggante boobu la sama waajur toxu Touba. Kon Touba laa yaroo. Bu toxu Touba itam génnuñu ko ci liñ nekk gone lépp ba 1991 la njëkk a génn Touba. Booba nag 91 ba 2015 jëm 16 nekkuma fa mubasharatan, waaye dama doon dem ak a dikk, dem ak a dikk, dem ak a dikk. Waaw, li ma jàpp de moom mooy xëy na ci jamono ji liñ koy waxee mooy xelu dikk lañ gënoon a jege. Loolu daal laa gën a jàpp. Waaw, Serigne Pape Abdou Bey moom donte ku def métier yu bari la nag, ku def métier yu bari la, waaye nag xam naa li métier moom daal tey moom mooy commerce. Métier yi bokk na ci jamono yu yàgg, xëy na mën naa am mu am ñu jaaxal, mooy métier mi ñuy wax orloose, daan nañ ko jàng fa Touba. Bal sax boo xool ba mel ni mooy li ñu njëkk a jàng ci métier defal la. Métier mi nga xam ne dañ koy wax itam organisateur, doon na ko jàng fa Touba ci corniche bi noonu. Métier mi nga xam ne itam ñu ngi koy wax métier maçon, doon na ko jàng. Loolu sax mooy sababu mu njëkk génn jóge Touba dem ci beneen dëkk. Ma ngoog. Métier am na itam yeneen i liggéey yu ñu jot a def, ci mel ne gardiennage def nañ ko, Ci mel ne dem géej doon ab waaji jàpp jën, def nañ ko fële ca Ndangaan Sàmb. Ko xamoon Ndangaan Sàmb mooy boo dikkee ba Njoos moom foofu ngay jàdde dem Fimela, dem Fimela, dem Ndangaan Sàmb. Ànd ak yooyu yëpp, commerce moom mooy tey suñu métier moo xam ne mooy li ñuy yëngoo. Daanaka ku nga xam ci 20 at yu mujj yi ci lool nga ñu xam. Waaw, 20 at yu mujj yi ku ñu xam rek ci métier commerce nga ñu xam. Waaw kay sëriñ, waaw, nekkoon ci ab tariixa de, moom murit laa mas a nekk ci ab tariixa, ndax itam li ko waral mooy benn, ci laa fekk sama wayjur yëpp, ci laa leen fekk. Bal moom sama wayjur sax wayjuram ci loolu la nekkoon. Kon ab murit laa doonoon. Ni nga ko xamee nag, léega leeg ci nit ñi dafa am nit ñoo xam ne luñ nekk ca lañ nekk, luñ ne ca lañ ne, maanaam su ma luñ nekkee lañ nekk day leer naññ ci bopp nit ñi. Soo ko gisee doo nattable, doo am sikki sàkk ci ne waa ji kat nangam la. Ñun nag noonu lañu subhaanahu wa taala binde. Bu fekkente ne doon nga ko xaw a yeewu tuuti rek, boo ñu gisee ci jamono jooju da ngay xam ne xel kat kii ab murit la bu wér cëng, boo xam ne amul sikki sàkk ci ne kii ab murit la, moom lay woote woo, moom la gëm. Ngoog ñu mel noonu nag, ñaare ñaare buñ nee dañuy bëgg a digg doomu itam, duñ ko man, duñ ko man. Ndax noonu leen Yàlla binde, leen Yàlla binde mooy luñ nekk ci lañ nekk, dañuy gëm ni itam lu dul loola du dara, dañuy gëm ni lu dul du dara. Loolu li ma ciy joxe comme firnde rek, maa ngi fàttaliku ne mas naa daan naa toog ba mu yàgg mu ne ah, Yàlla daal mooy kenn, man daal mënumaa doon ab murit. Ndekete yoo demewut noonu. Waaw koy sëriñ, waaw, loolu mooy li ci njëkk, mooy ngay dem ci màggal yeeg foo dégg nag màggal am na fa nga dem fa. Damay dem màggal sàngam tey ndax Fallou Ndiaye moo fay jàng, damay dem màggal sàngam tey ndax Matar Mbaye moo cay jàng, damay dem màggal sàngam tey ndax Baye Ablaye Niang moo cay jàng. Waaw, damay dem màggal sàngam Mara Seck fa nekk, damay dem màggal sàngam tey Xaadim Gueye fay jàng, Abdoulaye Seck fay jàng. Mu ngoogu yooyu dañ ko daan def. Te boo demee fa ngay fanaan. Bu ñu takk njël moom, li ma ci njëkk a def, xam nga am na yenn genre njël yu xewoon yoo xam ne day mel ne dafay amu ping, nga xam ne genre bat si daal lay nuru, day am ping nga dott ko ci sa mbubb. Moom laa ci njëkk a takk 1997, yaakaar naa ne fële ca Jiwaalo. Sama benn doom bàjjan gis ko nag naan ma lii baaxul daal, ndax mën nga koo duggaale ci man ak ila affaire yi. Moom ba gis-gis a am ma dindi woon ko. Waaye nag bi Yàlla dogalee ma jógee foofu ci Jiwaalo ñëwaat Tuuba, jóge fa dem dëkk bu ñuy Tamba, ne fa nag nekk fa ba ñëwaat Tuuba nag di delluwaat laa jënd am njël boo xam ne photo Sëñ Tuubaa moo ci nekk.
Moom njël yi ma mas a takk yëpp nag photo Sëñ Tuubaa yi moo ci nekk. Ci takk bi ma ko daan takk nag sax, maanaam bokkuma ci woon nag nit ñi gisin, ndax damaa gis ne sax man su ma ko daan jënd, buum giñ ko def day gàtt. Dama ko daan, damaa gis ne gàtt ba tax na dama daan jënd buum gu mel ne ki ci nekk, waaye yokk ko ba mu gën a gudd. Nga xam ne comme ni ma ko waxee rek, ku la seen moom du am sikki sàkk ci na kii de moom saadix la moom. Waaw, mas naa ñawlu sax yére boo xam ne yére Baay Faal la. Maa ngi fàttali ko kër gu ma mas a dugg ak moom, damaa gis ne dëgg dëgg kër waa kër gi dañ maa ragal, ndax sol yére bi mu xaw a rëy, boole ko ma kaalaw, takk yére ñuul kukk. Waaye bu ne salaamaaleykum Yàlla, dafa mel ne gis naa ne ñi daal am na tiitaange dugg ci seen bopp, ci seeni dënn. Waaw, bu fekkee itam nag comme li nga xam ne mooy daanaka li xew léegi, di giñ ci ak sëriñ ak di ñaan ak sëriñ ak moo xam faatu na moo xam dund na, yooyu yëpp xam nga ne maanaam li ma gëm mooy 95% ci tariixa bi ku ci jaar loolu moom sa mbir la. Bal boo ko deful sax dañuy jàpp ne ah kii moom ndax mbiram leer na. Maa ngi fàttaliku jenn waajoo xam ne wala ay ñaari gaay booba nag man danaa génn ci bagage yi moo tax ma màggal si, mooy sama màggal gi njëkk fekk man bana am ñaari nit ñoo xam ne nag fi may doon liggéey fi lañ nekk, ñu ne dañuy màggal si. Baax na ñu ñëw. Biñ dikkee ba yegg si ci dëkk bi nefa nefa bu yàgg ñu ne ñoom dañuy dem siyaara yi. Ah, ñu ne waaw. Te comme maa leen indi ci dëkk bi daal man rus naa lool, ma ne leen du ma leen yóbbu. Ñu dem, ñu dikkee ci jumaa ji, Yàlla dogal timis jot, ma jiite leen timis. Fekk na julli bi noppi, ma jiite leen timis. Biñ jullee ba noppi, ñu daal di tàbbi ci rang gi, rang ngir dem siyaara ji. Comme ni nga ko xam ne ko ñëpp defe, maa ngi dem siyaara ji barabu Sëñ Tuubaa bi. Mais dama dikkaat ba tolloog ñoom ne leen nit ku faatu kenn du ko ñaan, ku dem ci bàmmeel da ngay ñaanal borom bàmmeel ba. Waaye léegi sax maa ngi doo xam ne man léegi laay doog a xam ne man danger laa doon wax boobu quoi, waaye nag mu ngoog bi ngay wax mbir mi sax doo xam ban ampleur la am. May leen ku dem ci bàmmeel da ngay ñaanal borom bàmmeel, waaye kenn dem ci bàmmeel di ko ñaan, di ñaan borom bàmmeel. Juste rek fekk am nañu defoon benn genre plateau ci kër bi Sëñ Tuubaa ju mag bi, maanaam genre ci écran géant, waa ji di ko ci wax, di wax ñu ñuy siyaare. Ma ne alhamdulilah, comme ni ma leen wax léegi kat mu ngoog moom la waa ji sax di wax. Fan kenn ki nekkoon benn pël, ki ci dem ab séeréer, ay wax ab saraxule la. Waaw, bu fekkente ne kañ laa gis sunna ak lan laa ko defee, mooy xam nga rek comme ñun Yàlla dogal na bi ñu demee Tamba itam, ko waxtaan ak sama benn rakk léegi ci kër gi, dañoo bëggoon ab gëstu lool ci xam-xam, ci bépp nag fànn, moo xam diine ji la, moo xam xam-xamu àdduna bi la. Dañ cee sonnoon lool, bëgg ko lool nag. Daan wax ne waruñu am tëdd, maanaam xëy suba ba ngoon jot te yokkuwuñu ci xam-xam, loolu warul.
Noonu lañ nekk ci gëstu yooyu di ak di jéem a jàng sax téere yi nga xam ne mooy téere yi Sëñ Tuubaa, bu ci mel ne Masalik ak bu ci mel ne Nahju. Nga xam ne maa ngi wax sama rakk bi léegi, ma naan ko man de maa ngi fàttali ko ne Masalik su ma ko doon jàng su timis jotee bañ julli timis ba noppi, damay dugg ci biir néeg bi, tëj néeg bi, taal lampe bi. Booba ci kase lañ ko jàng, xam ne da ngay jënd rajo, jënd ay batterie, jël kase bi teg ci diggante timis ak gee gi. Dars boobu laa fi doon jël, ci yëpp façon bi tam laa ko doon jël. Waaye ànd ak yooyu yëpp da ngay gis ne affaire bi daal am na lu des. Sama rakk jooju ma doon wax nag, Yàlla dogal moom mu njëkk maa gis sunna bi bim ñëwaatee Tamba, ñuy débat rek jamono bu nekk suñ dajee di débat. Waaye itam da ngay gis ne li coow li bari bari yow amoo dëgg. Waaw, li coow li bari lépp yow da ngay gis ne amoo dëgg. Léeg-léeg ñu waxtaane masala werante ci ba mu dem nga dugg ci ab télécentre fay xaalis bu bari ngir laaj masala mi, waaye da ngay gis ne lam cay wax moom mooy la dëgër. Ah, ñu continuer ci loolu ba benn jour ma fekk mu amoon ñaari kaset yoo xam ne Cheikh Ibrahima Khalil Lo mag mi moo ko def woon, jëme woon ko ci buntu leeral pas-pasu njabar, yàq yi mën a am lim am te itam amul benn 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 njariñ, baa njariñ la nii lool. Ma dégg seex bi di leeral bay ficci naan waa ji nga xam ne moom daa dem ci njabarkat mu soxal ko béjjën, jox ko, mu jox ko 50 000, mu dikk takk béjjën bi ci buntu place am te naan léegi sama affaire baax. Mu ne sa 50 000 yooyu jëndee woon ko juróomi douzaine daal teg ko ci sa place, bu jeexee dara daal ci topp ci yow, dara daal ci topp moo gën ci yow. Mais bi ma dégloo loolu automatiquement ma ne mais kii li wax dëgg total, parce que lii moom amul sikk sàkk, maanaam njëriñ lu ñu teg bët la, kenn du ko jeex. Léegi nag suñ ne la woon li am li béjjën bi jëriñ, man nga faa nekk di théorie de, waaye doo fi indi lu leer loo xam ne nit ñi dañ ci teg seen loxo. Sama fukki douzaine dàll yi nekk 50 000 laa ko jëndee woon, jaay naa ko 60 000 la, 70 000 la, loola moom dafa leer naa ci lii daal laa jaare. Ma ne hee, affaire daa ngay leer de. Ma daal di fekk maa ngi dem ci ab dëkk, ma demee ci dëkk ba fanaan ci ba bët set, ma dem ci jàkka ji fajar julli ba noppi ñëw. Ma ñëwee ndomba yi nga xam ne maa ngi fa yoroon ak butéel yi ma yoroon yëpp ma gas ko ci fajar gi suul ko. Am na ñu ma doon àndal bi ñu yeewoo ci suba gi ma ne ah man day tàggoon naa tey ndomba ki butéel. Ñu ma ne waaw, man daal li nga tax ma leen daal damaa gëm ne bu dee Yàlla dee maye naa am, bu may wut nag ma am, jeex na tàkk am point. Bu Yàlla dee maye naa am, bu fekkee Yàlla daa may wut nag kon ma am rek. Xalaat bi ah baax na, beneen baax na. Ma continuer itam nag di déglu tafsiru Cheikh Ibrahima Khalil. Gis na dëgg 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 am na lu bare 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 lu ma raw ci sama dund gi. Ma di ko déglu, wax dëgg Yàlla mu am njariñ lool ci man. Ci bunt bii daal laa jaaree ba gis sunna, boole ko itam Ndax man jeex gi yàggut ci man, maanaam jeex gi moom dugg ci sunna nekkul lu yàgg. Man naa ne su fekkente ne mat na 3 weer, ndax mat na, est-ce que mat na ko laay wax, matu ko. Mbir mi leer ci sama bopp, leer leer wu métti wér cëng, ma teg lépp ci suuf lu doon biddaa ki caaxaan, ma teg ko tegg teg ci suuf, daal di nag jël yoonu alxuraan ak sunna. Saa yu ma ñëwee Touba may fexe ba xam barab yi nga xam ne mooy barab yi jotaayu ahlu sunna yi, mooy lu ci mel ne tafsiru Cheikh Amsatou Gaye, lu ci mel ne tafsiru Cheikh Khalid Ndiaye Rachid, lu ci mel ne dars ba nga xam ne Cheikh Ibrahima Khalil daan na ko def ca jàkkee docteur Khadim Mbacke ja, nga xam ne comme ni ma ko waxoon ci njëlbeen rek, dafa am ñoo xam ne luñ nekk ca lañ ne, luñ nekkul newuñ ca. Touba jamono jooju su ma daan ñëw damay calcul ba su ma fanaanee Touba, su ma xëyee dem ci darsu tafsir, maanaam fanaan Touba xëy perte déedéet, maanaam calcul saaw yoon ba su ma yegsee Touba rek fanaan ko, bu ma xëyee rek dem tafsir. Ci yoon googu daal lan jaare, wax dëgg yàlla balu bare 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 nag leer ci suñu bopp. Ñu ciy sant borom bi subhaanahu wa taala bu baax a baax a baax. Waaw, bu dee ay jafe-jafe moom am nañ ko ci yoo xam ne jafe-jafe la yoo xam ne yu yéeme la, ndax léeg-léeg nga wax ko sax nit mais loolu mënta ne, waaye ci yaari wàll yëpp nag, moo xam ñiy dund sunna wala ñiy dund sax itam la ci tariixa. Li ci njëkk mooy yàlla dogal na bi nga xamee ne sama borom subhaanahu wa taala def nañu ne ci manhaj bi robinet sax bi nga xam ne bëgg nañ koo xëcc ci suñu kër, ñi indi woon tuyau bi foofu dañ ne bu ñu laal tuyau bi. Loolu nag fekkut ma ne fa, waaye dama mandaté woon ku ma xëccal robinet. Loolu tam li ko waral mooy comme dama yor ay xale ñuy jàngi di wàcc di dem ci yeneen kër yi di fa root ndox pour sango yooyu bala ñoo gontu, ñu naan leen da ngeen a réew ak ilaaxiri yi ba xale yi wax ma ko, ma loolu de dana saafara. Daal di toog ba benn jour rek ma ne waa ji, benn waay bu ma taxawal, ma ne ko daa bëggoon a xëcc robinet ci yow. Mu ne moom daa jàpp ne su ko defee xëy na am ndoxam mën naa manqué. Ma ne ko kon tuyau bi jaar sama buntu kër, bi mu woo plombier bi mu dikk di ko natt, ñi nga xam ne ñoo xëccoon tuyau bi, ka responsable ba ne ko tuyau bi de bu ma ko laal moom. Waa ji wax ma loolu, ma ne ko baax na. Ma ne ko léegi da ngay dem tuyau central ba fa mu nekk, nga nattal ma ko ba ci kër gi ba xam ñaata la. Plombier bi ne ma si loolu dafa seer nangam. Ma ne ko waaw, waaye yow sëñ bi, comme da ngay liggéey rek ñu lay fay, defal ma devis bi ñaata la devis bi diggante central ba sama kër, parce que boobu tam diggante bi sore na, ndax su fekkee juuma ñaari loo ñoo dox sama diggante ak central ba, te ko xam kër Tuubaa ni muy rëyee, ñaari loo yi ak seeni mbedd ba mu daanaka day bëgg a mat côté 200 mètres, ndax 25 fois 2 50, 25 fois 4 100 mètres la, te ak mbedd yi def ci diggante boo ko xoolee ay 150 mètres wala cent nangam mètres daal mënu ko ñàkk a manqué, mënu ko manqué. Ci la waa ji ne ma loolu day seer na, ma ne ko mu demal, mu dem. Bi mu nattee ba pare, daa dama ko sax ma ne waa ji bu paree ngir yàlla, bu fekkee gis na benn magasin bu ko mën a jox, Na ko jox, maa ngi nii jëm Kidira, comme sama place ci dëkkaale la ne ko, ma ne ko maa ngi jëm Kidira, su ma eggee rek xaalis bi mu dem danaa ko yónnee. Ci magasin bi def ko bagage yi. Waa ji natt ko ba pare waat ma ne ma environ 175 000 la, 35 000. Ma ne ko subhanallah, man damaa yaakaar ne lu mu gàtt gàtt na ma 100 000, loolu kay amul problème. Daal di am ko ma woo Kidira ne ko yónneel ma kii 175 000, yónnee ko ko. Ma ne ko dama bëgg nag balaa jant bee so robinet bi xel. Saa yu ma ñëwee Touba may fexe ba xam barab yi nga xam ne mooy barab yi jotaayu ahlu sunna yi, mooy lu ci mel ne tafsiru Cheikh Amsatou Gaye, lu ci mel ne tafsiru Cheikh Khalid Ndiaye Rachid, lu ci mel ne dars ba nga xam ne Cheikh Ibrahima Khalil daan na ko def ca jàkkee docteur Khadim Mbacke ja, nga xam ne comme ni ma la ko waxoon ci njëlbeen rek, dafa am ñoo xam ne luñ nekk ca lañ ne, luñ nekkul newuñ ca. Touba jamono ji su ma daan ñëw damay calcul ba su ma fanaanee Touba, su ma xëyee dem ci darsu tafsir, maanaam fanaan Touba xëy terra déedéet, maanaam calcul saaw yoon ba su ma yegsee Touba rek fanaan ko, bu ma xëyee rek dem tafsir. Ci yoon boobu daal dan jaare wax dëgg Yàlla balu bare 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 nag leer ci suñu bopp. Ñu ci sant borom bi subhaanahu wa taala bu baax a baax a baax. Premier bi tam def ci jàmbaar góorgóorlu lool ba bi timis di jot gas na moom, gas nañ ko megsi ci kër gi, waaye nag xel léegi ci suba sañ xëy monte ko muy xel, alhamdulilah. Tabaaraka wa taala dimbali ñu itam ba koñ bi yëpp robinet bi dañuy tëj, waaye ba mu des moom lay xel. Kon loolu mooy première conséquence jafe-jafe boo xam ne dal nañ ci, te dara taxul rek lu dul Yàlla ne ni yonent bi ñaan ñu commencé bi ci bon xam sama borom subhaanahu wa taala dogal itam bi suñu wayjur faatoo bañ def li ci war ba delluwaat fa ñuy liggéey, ba delluwaat fa ñuy liggéey, ñu am benn xale di wax wax ju yéeme ci xaqe borom bi subhaanahu wa taala, ñu koy wax Moustapha Diop, ci vidéo bu mu waxee ne sëriñam moo bind borom bi subhaanahu wa taala. Ñu taxaw weddi loolu, wax leen ni nag lii ay wax la yoo xam ne du ngóor si moo ko njëkk a wax, waaye seen mag ña sax dañuy wax wax yu mel nii. Leen li ciy misaal mooy ngóor si bi mu demee bay jeexal war a dem, daa am ku ko laaj ne ko lu sëñ Bay Jaxate wax, mu ne ko sëñ Bay Jaxate dane ko yaa bind yaa sàkk, yaa bind ka bind. Mu ne loolu la sëriñ Bay Jaxate wax. Ma ne ko lii mooy preuve ci li ma wax ne seen mag ña sax dañ daan wax wax ju mel nii. Loola nag ba ma ko xasee ba wax ak it ni leen da ngeen xam ne nag sëriñ bi nag moom doomu aadama la, mbindeef la moo xam ne moo nit ñi dong nga yem, nit la dong ñu mbir rek ay am, day faatu dajeeg borom bi subhaanahu wa taala, mu taxaw ñu taxaw, Yàlla jéggal ñu bokkul dugal àjjana, mu ñàkk ñoo dugal, mu ñàkk ñoo jéggal dugal ñu fa ko neex. Wala li mu amee daal dafa mel ni leen a xëpp ay yemb, fu ne appel di fa jóge, fu ne ay menaces di fa jóge. Comme man nag, man mbir yi ma koy yéex a jël sérieux, man naa ne menaces yi moom am na lu mat 15 fan. Bi mu njëkkee am na mbokk mu ne ci groupe bii, maa ngi koy seen di ko nuyu bu baax. Daf ne ma woon yóbbul audio yi gendarmerie yi la menacé. Ma ne ko ah, Mais biñ yëngalaatal la ne ma ndax demoon nga gendarmerie? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma yaa ko def, waxoon nañu ne demal gendarmerie. Ma ne ko ah, man damaa ko ne affaire bi yegg fii daal. Bi yëngalaatee mooy dama daan tëdd guddi ñu may woo, da nga xam ne subhanallah, wax a wax a wax wax yu bon, gis ay saaga ay lépp, waaye man jëleewuma ko ne garaaw na quoi, bàyyi noonu rek. Ba benn jour Yàlla dogal ma xëy ci suba gi ay booru 1 heure, mbokk mi may wax tam nekk ci groupe bi woo ma appel WhatsApp ne ma waajal de génne dëkk bi nga nekk, ndax am na ay murit yu nekk de yoo xam ne kat nee nañu danañ fi ñëw tey, buñ la fekkee danañ jël sa bakkan. Sama rakk ma bokkal ndey ak baay itam woo ma wax ma loolu. Kon génn dëkk bi jot na. Yàlla dogal itam loolu sama borom daf ci def tawfiix, ndax zone boobu oto yi suba teel la ñuy dem, bu ñu xasee dem dem na ngoon ñu ñibbisi, ndax oto yi xas nañ ma raw. 1 heure moo jot, 13 heures ci bëccëg moo jot. Waaye Yàlla sama borom li wala fi naan léeg-léeg sama borom buy defar day mel ne kuy yàq. Man amoon naa oto ci jamono yooyu, oto bi daay ñëw ba jub dëkk bi ma nekk, daa dem dikk ba jub nga xam ne maanaam même li teye muy ci dëkk bi ma nekk mutut 1 kilomètre, fekk muy dem Kidira mu paan. Bi mu paanee ki yoroon oto bi ñëw ne ma oto bi dafa am lu paan, ma ne ko wax ma, ma woo mécanicien bi ko réparé, mu ne ma mi ngi ñëw réparé si ko, su ñëwee defar ko. Bi mécanicien bi ñëw fekk na ma yëg loolu ba war a génn dëkk bi. Bi mu ñëwee defar ko ba pare, ma ne waa ji kon booy dem nga jaar ndax damay demaale Kidira, mu ne waaw. Bi waa ji ñëwee jaar taxaw sama buntu place, maa di tëj bitig bi, daal di yéeg ci oto bi dem, yéeg ci oto bi. Ma dikkee ba dëkk bu ñuy wax Naay ak Kidira, yaakaar naa ne 5 kilomètres romb ko, ndem waaw 5 kilomètres romb na wala wax wala mat ko, yaakaar naa ne falaa wàcc bañ a egg Kidira, wàcc fa. Bi ma wàccee maa ngi dajeeg sax benn commandant boo xam ne xam naa ko bu baax, mais expliqué woo ko affaire bi mu demee ngir oto, mu ne ma dangay dem gendarmerie. Ma daal di taxaw foofu gis benn bus, maa ngi koy arrêté, yéeg ci biir man jëm ci Dakar. Yàlla dogal sama oto boobu bi mu demee ba egg Kidira, ñam fa fekk dañoo rii rek seeni yet seeni xeer, dañuy toj oto bi koy yàq. Waaye waa ji nga xam ne moo ko yoon nag dikk sama borom dimbali wax dëgg Yàlla tam ci mën a kafak, mën a ree, mën a régler ay situation yu bëree bëri, donte xale la. Mu wàcc ne ma waa lu mu doon, ñu wax ko, mu leen déet loolu mu ëpp naa def ci oto bi moom defe naa ne defu leen dara, xanaa borom moo leen def, kon ngeen xaar leen ba borom ñëw rek ngeen gis ko. Fexe daal ba affaire bi wàcc. Mais li ma tax ma xam ne am na la xew mooy li ma nekk ci oto bi yëpp, muy biis bi ma nekkoon jëm si Dakar, muy daw jëm si Tamba, une minute bu nekk waa ji dana ma woo ne ma mbaa amoo benn problème? May déedéet. Su ma toogee tuuti mu waat ma ne mbaa amoo benn problème, ma ne ko déet. Ma di ko def ba sama borom Yàlla dogal ma yegg si Tamba wàcc. Bi ma wàccee daal di koy woo téléphone ne ko waaye man naa ngi booba sax nga woowe ba jàmm la. Mu ne ma gars yi daal dañuy yegg si fii rek ñu àkk oto bi dañ koy yàq. Ma ne ko ana mu ne ma léegi de Yàlla suturaal nañu ba mujj ñu ko yàq, alhamdulilah. Même am benn borom station sax buñ jaar ma yoon ah borom oto bi de xaw ma lu mu def mbaa ma ko, waaye man de xaw ma ci moom njub ak baax, xaw ma ci moom nag ak njub. Ci noonu Ñëw Dakar ne fi mbokk mi nga xam ne ndeysaan itam moo ma daal, nga xam ne dama egsi bi may dugg, bi may yéeg oto ko jël si Dakar rek, dama woo téléphone ne ma ndax xam nga fi kenn? Ma ne ko waaw, xam naa fi kenn de, am naa fi ay mbokk it nag. Mu ne ma waaw, waaye ñëwal ci man. Kooka magam maa ngi koy seen ci groupe bi, yàlla na Yàlla dem leen a sàmm. Ma daal di ñëw, bi ma ñëwee ba egsi Colobane wàcc fa, woo ko, mu wax ma ne jëlal taxi, ma jël taxi, mu waxtaan ak borom taxi ba kooku yóbbu ma këram. Ma yegg, bi ma eggee ne fa, yaakaar naa ne lu tolloog 6 jours wala 7, ma julli timis ba noppi rek sama téléphone sonné. Ma jël téléphone bi, suma rakk bu ma bokkal ndey ak baay woo ma téléphone, ma ne ko lu mu ne ma kër ga ña ngi koy toj. Ma ne ko subhanallah, waaw, ma ne fi ñu toll nii de gaa yaa nga fa toj, ngay toj de. Ma ne ko allahu akbar. Ndakate noonu la amee, dañuy julli timis rek ñoom itam ñu ne fa cëpp ak seen oto. Ci niñ ma ko nettalee, nee nañu dañoo ñëw ba jàkka ji, moom na jàkk bu nekkoon ci wetu kër gi, fa la ñu wàcc daal di jógee ci jàkka ji rek waaxu wut ci kër gi ak seeni sikar. Dikk biñ egsee ak kër gi, jigéen ñi daw dugg ci biir néeg yi, sama soxna, sama soxnaay rakk, sama doom, samay doom ak ñoom tam seen doom daw dugg ci biir néeg yi tëju, ñu toj ci seen kaw. Am ku ñu dëkkal nag koo xam ne itam mu daal daw ndikk fëgg bunt yi ñu génn, ñu ubbi, mu ne leen man la moom moo jël jigéen ñi ak gone ya rawale leen, ñu nekk fay toj. Ba mu guddi ñu dem, ba ñu xëyee continué waat ñëw di toj ba ci biir yi nga xam ne maa ngi ko bàyyi woon ci buntu kër gi, mool ko muy 3 tonnes, dañoo dikk di rajaxe biir yi brique par brique, nga dañuy barkeel, dañuy barkeel si ñu ngi lii daal jaar nañ ci ay jafe-jafe ak i coono yoo xam ne li ñu gëm rek mooy tabaaraka wa taala moom mooy ki nga xam ne mooy nattu ay jaamam, tam nekk ñun examen. Nga xam ne bi loolu amee la am benn mbokk bu nekk fii itam Dakar, ñu ngi koy delloo sant bu baax a baax, ne danañu abal këram wala appartement am 6 weer, 6 weer yaa dafay nekk 6 weer ngir mën a jéem a xool nag fu ñu jëm. Li daal mooy li nga xam ne moom mooy li gën a metti ci liñ fi dund, ndax xam ngeen réew mi ni mu doy waar, ku kër kër yi ba am kër gu mu dugg ak njabootam, ñu xëy ne ko rajax bal sax boole ci li fa chef di quartier ba ñëwee bañ ko ne kër dana leen fii moom man Pape Kane amatu fi kër, lañ wax dañ ne fii moom amatu fi kër, du suuf du lenn, amatu fi dara. Waaw, li leen wax. Waaw koy sëriñ li doon toj kër gi nag moom xam naa ay gone nga ci, waaye ànd ak ay mag, donte fekki wu ko, man vidéo yi rek laa gis. Mu noonu bi loolu jàllee itam, niñ ko bokk xamee rek mooy dem naa ci yoon, ndax boobu sax mën naa am xëy na du jëmmi kër gi ma tax a dem ci yoon, waaye li ma tax a dem ci yoon mooy sama bakkan bi nga xam ne sax ci xott la nekk. Yàlla dogal tam ma yóbbaale mboolem preuve yi nga xam ne moo nekkoon ci Moo nekkoon ay menaces, moo xam ab audio la, moo xam mbind la, moo xam. Bi ma ko yóbboo ci IG ba IG bi authentifié ko, ci noonu nag laa amee avocat mu bind plainte déposé ko tribunal. Plainte boobu ñu yóbbu ko police centrale. Centrale wooma ndax lu bon bon xamoon naa ci menace kenn ba dem mu def enquête am pare bind convocation jox ma ngir ma yóbbu ko, jël ko indi ko waaj ma ànd ak tam ay mbokk ñu ko yóbbu. Bi ñu demee fekkuñu fa waaje, waaye chef de quartier bi lañ ko jox. Moom sax xaw naa dal suñu kaw ne ah lii moom ay saaga rek yii, bu fekkente ne ci ngeen di porter plainte tam lii du mujj fenn daal. Waaw, comme ni nga ko waxee, buñ ko tëj moom tam ma nga fa woon tollub diggante, waaye nag Yàlla moom mooy ki sàmm ay jaamam. Wax dëgg tiit na, waaye amul benn effet bu mujj def ci lim jotoon a am. Alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi koy sant tabaraka wa taala. Waaw, bu ko defee biñ ko yóbboo ci chef de quartier bi tam mu ŋàbb ko war koo jébbal waa jooju. Yàlla dafa dogal waa ji jamono jooju nekku fi. Man nag comme léegi def naa plainte bi tam, léeg-léeg ma dem central pour seet ndax waa ji wuy seegum na de wala déet. Waaye saa yu ma demee central rek, commissaire na ma sa waa ji ba te ñëwagut, daal di may laaj numéro téléphone am, ma jox ko ko, waaye bu ko wootam mu wax ko ay naqa sa xandang, woo na ko yoon ci sama kanam yoo xam ne daan ko maaga fii, maaga Daaru Musti, maaga magal sëñ diw, maaga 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 mu ngoog. Ba benn bis rek ma toog mu yàgg, commissaire ci mu woo ma ne ma sa waa ji de ñëw na léegi, damaa bëggoon nga ñëw. Ma ne ko ah man lu may ñëwati, man kay ginnaaw woo nga ma, def nga enquête nga ma, moom kay moo def xanaa mu lay waxal. Mu ne waa baax na. Mu ne ma mais audio yi nga xam ne la ko envoyé woon laa bëgg nga def ko ci benn kale USB indil ma. Ma ne ko suba dinaa ko indi. Ci suba sax mu waat ko mu ñëw, ma yóbbu kale yi, ma yóbbu kale bi fekk ko fa. Boo dikkee commissaire na ma ndax xam nga kii? Ma ne ko waaw. Mu ne man de xaw ma la. Fekk man li tax ma xam ko tam mooy damaa mas a gis photo ci dafa nekkoon profil WhatsApp bi. Ma ne ko kii xam naa ko. Mu ne man xaw ma la. Ci noonu nag woote na fa téléphone adduna, ndax dégg naa ko ci ay waxam boog mu ne woo sëñ Modou Lo Ngaabu ne ko ñëw leen, Pape Kane mi ngeen doon seet wala mi ngeen porté woon plainte bi nii ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ci loolu maa ngi dégg sax dafa mel ne sëñ Modou Lo da ko dee porté wuñ ko plainte. Ci noonu commissaire bi woo ma, ma ñëw. Ñëwee bi ma ñëwee ak moom, commissaire bi xool dossier bi daal di ci seppi ab audio boo xam ne daf ma cee menacé, saaga ma ci wayjur. Mu ne ma dégg ma audio bi, ma génne audio bi sama portable, mu wax mu dégg. Commissaire bi ne ko ndax kii yow la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow dañ lay arrêté. Ci noonu sëriñam woo ko mu wuyu. Kii daal di commissaire bi ko boo paree fay portable bi te jox ma ko. Mu daal ne ko kii daa mel ne moom affaire bi daf ko woyofal. Aha, ndax daal moom nee na lii man du mën naa ko war a menacé, waruma ko menacé wala daal. Waa ji ne ko yow toj kër gi lañ xamagul ñoo ko wax nit, waaye menacé moom ginnaaw yow kii yow te li nga wax fii mooy danaa la rey, yow moom amatoo lay wax. Aywa, ci noonu commissaire bi daal dina ma yow léegi xaar ma ci bitti, ma génn xaar ko ci bitti. Mu daal di defar dossier bi ànd ak moom la dafa yóbbu central. Léegi Bi mu demee, man ma dem julli tisbaar, daal di ñëw. Bi may ñëw, ma ne naa ko jëndaaleel, xam naa lu mu añee, ndax xam naa mbokkam yi yeewaguñ ne tee nañ ko fee jóge, kon naa ko jëndaale lu mu añee. Jëndal ko ay banaana, daal di koy yóbbul buntu commissariat, ci buntu commissaire, bureau commissaire bi quoi. Yàlla dogal ma toog foofu ay booru 16 heures, commissaire bi ñëw. Bi mu ñëwee daal di ne ma kan, ma ne ko naam, mu ne ma man de dossier bi woon ñaan nga bàyyi ko. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma ah, man daal dem naa central, mais samay chef may naa bàyyi dossier bi ndax dafa sensible, dafa sensible, moo tax itam nag bàyyi naa ko. Ma ne ko bàyyi? Mu ne waaw. Ma ne ko man de bàyyiwuma ko. Mu ne ma kon danaa defar dossier bi yónnee ko tribunal, ngeen suivre ko. Ma ne ko baax na. Bi mu defaree dossier bi yónnee ko tribunal, man ànd naa ak sama benn mbokk ñu dem tribunal pour xool dossier bi. Tribunal di ñaari barab. Ñu ne ma bu fekkee ne dafa ki waajo dañ koo jàpp, ci barab bii ngay fekk dossier bi, ñu wax la kañ lañ leen di jugé. Bu fekkente ne nag jàppuñu ko, mu ngi ci biti, ci barab bii nga koy fekk, ñu wax la kañ leen di àtte. Ma dem ci ñaari barab yëpp, gisuma dossier bi. Man xalaat ne kon de boo moytuwul lépp dafa doxee tabbi géej. Kon la waajoon wax rek naan dafa sensible rek, samay chef ne mën naa ko bàyyi, kon boo moytuwul loola continue. Yàlla dogal nag ci bi ñuy àtte Imaam Alioune Badara Ndao, Yàlla na Yàlla dolli ko sàmm, ma taxaw buntu tribunal, am ku ma woo, ma wuyu, mu ne ma yow la Pape Abdou Kane? Ma ne ko waaw. Mu ne ma amoon problème ak Amsatou Kane? Ma ne ko waaw. Mu ne ma man la UG tel, ma bëggoo, dama am sa convocation, bëggoon la koo jox. Ma ne ko waaw, baax na. Mu ne ma dem naa sa fi nga njëkkoon nekk parcelle, te man musuma dëkk parcelle. Mu ne ah, ma daal jàpp sama xel ni kii ñoom ñoo nekkaat ba tey rek topp sama ginnaaw di ma wër. Kon lañ ne woon dañu may faat rek ci loolu lañ nekk ba tey. Parce que man musuma dëkk parcelle. Léegi kon man naa gën a moytu, ndax gannaaw man porte plainte laa mën a def, te plainte yi mujjul fenn, ñu naan ma bàyyi ko, samay chef ñoo ne ma léegi man day mu sama matukaay. Mu ne ma ndax man nga maa xaar buntu tribunal? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kon ma ne procureur bi jox naa la plainte bi nga bañ. Ma ne ko wax man kay dama kay nga xool kay ci moom amul problème. Donc léegi nag ndakate loolu booba def ma booba, ndakate booba convocation bi moo génn sama diggante ak Amsatou. Ci laa toogee ba mu yàgg ma jot audio boo xam ne moom moo ci wax, parce que ba mu demee wuy ji moom jotoon na convocation bi dem wuy ji, ba mu wuy jee ñëwuma, daa génn di caakaay ne dama ko porte plainte ba pare bëgg ci génn, waaye du yomb ci man. Audio booba di daw di daw ba yegg ci man, ma ne ah, kon kii wax na dëgg. Ki ma woo keroog naan ma man de Issa wax na dëgg, waaw baax na kon day. Ma daal di toogaat ba benn jour am benn jigéen bu ma woo ne ma IG la dafa sama convocation. Ma ne ko waaw kay, daal di koy wax fi ma dëkk lépp. Mu ne baax na, dina fi ñëw, mais mujjul ñëw. Ma am mbokk moo ko booleel da ko demal nga jëlal ma convocation. Kooka itam dem fa fekk ko fa, waaye ma am benn mbokk boo xam ne dafa ma booleel benn greffier, ma wax ko situation bi ni mu demee, mu ne ma baax na. Ma toog quelque temps rek mu woo ma wax ma dossier bi ban salle la ñuy àtte ak itam date bi. Ba date bi jotee juste ma dem. Bi ma demee Yàlla dogal ñu wooñ ñu taxaw, yow la Pape Abdou Kane? Ma ne waaw. Ñu ne ko yow la Amsatou Kane? Mu ne waaw. Ñu laaj ma, ma wax ne affaire bi dama ko waxoon naa ko kay jër ma ci répété waat. Moom ñu laaj ko, mu ne Moom daal su xamoon ne sax man lay wax, man mi Yàlla lay waxal, kon wax ji def si fii, ndax xëy na
Wala
xëy na wax ji moom jëralu ko, ndax man jëralu ma ko daal. Ba procureur bi ne ko waaw yow comme moom bu doon boo xamoon ne moom la doo ko wax, doo wax ak moom nii, waaw bu doon mën na nag ñooy def, mu ne ko mu naxasaale ak na ko bàyyi leen lii, bàyyi leen lii, maanaam de xeer nit ak yi mel noonu ngeen ko bàyyi. Léegi Yàlla dogal ñu ne ñu dem leen, ñu dem bañ ñu woowaatee ñu ñëwaat ci rendez-vous ba, bañ dikkee ma taxaw, sama avocat taxaw, procureur bi, président tribunal bi daal dina daal waa ji dañ ko daal 6 mois bi procureur bi mu muy tëdd bi procureur bi jógee ak kii ak 300 000 amende. Loolu lañ ko laaj. Sama avocat moom laajoon 50 millions ndàmpaay. Waaw, fii daal fa la mbir yi mujj ala kulli xaal. Xëy na du ñàkk luñ fàtte, waaye boo ñu ko fàttali rek incha allah dinañ ko mën a leeral su soobee Yàlla. Déedéet, waa ji moom tëddut, amende bi itam joxew ko. Beneen bi ci des mooy pàkk ba ndax dañ ko nangu waale, ndax dañ maa dédommagé. Wax naa ko ci biir wax ji, mooy kañuy wax Saliou Dieng daf ne man amatuma kër Touba, ko na leer. Ginnaaw bi ma demee ba jaar ci am ku ma waxaale loon ba mu nar a jënd terrain bi sax, bañ ko yëgee ñoom ñépp waa Safinatul Amaan bi si Modou Lo gaaw mi dañ leen a woo convocation ca foofu ñu daje rek, ne leen kan moomoom kër gi, bu dee maaka moom man ñàkk naa, bu fekkente ne nag sama maanaam man ma ñàkk naa. Léegi sama nijaay nag, sama nijaay moom xam ne léegi li war fi naan nag wu ñuul boo ci amee soow su weex daw ba dam, mooy leen kër baayam la. Pour lan léegi lu bon bu ñu nangu ko jaay, buñ ko jaayee tam xëy na si leen ma ko maag sama yarak moom mu gis ne boobu mën a jaar ci porte boobu moo gën a baax que nag di kii maanaam di ñàkk complètement. Loolu lañ ca mujj def. Waaw sëriñ, loolu de xam naa li ma ci njëkk wax mooy responsabilité état la, ndax ab sëriñ ak ab donga ci yem, ñëpp ki leen responsabilité mooy état. Maanaam ñun ñëpp ci suufu état lañ nekk, mooy sëriñ bi, mooy ab donga nga, moo xam koo mënta doon. Bu neexee yoonu état newul ci diggante sëñ ba ak ndonga ba, waaye bu naqaree nag état daa war a taxaw ngir àtte. Waaye bu fekkente nag ñoom état daf leen a bay bayal ba daanaka mën naa ne lu leen neex rek def, lu leen naqar itam ba yu mel nii rek lay jur. Loola it mooy li tax loola mooy li tax nga wax ko léeg-léeg mbokk ne ko ah waaw diw sàngam day dañoo toj këram fa Tuuba, mu ne loolu amut, fu mujj nga ne fenn daan loolu amut, mënta nekk ci xel, mënta nekk, mais ci jëf yi pourtant day nekk, dañ jëf la. Léeg-léeg nit yonente ci, waaye bu demee ba ca biir rek mu mujj deltu ginnaaw, ndax day xam ne li nga ko wan lu am la. Mu noonu muy mbir moo xam ne nag boo xoolee daanaka yu baree bari di fi jàll yu mel nii rek moo ko waral.
Ndax loolu am na ba pare te mujjul fenn. Moo tax it nag jamono ji ñu toll, mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy dund alxuraan ak sunna, ñu considéré seeni bopp bu baax a baax ne duñu ay Gambien yu fi ñëw, duñu ñu jóge Sierra Leone ñëw fi, jóge wuñ Ghana egsi fi, ay sénégalais lañ comme tout autre sénégalais. Kon àq ji nga xam ne moom la ci sénégalais yi am rek dañ fi am, ñu bañ a nangooti mukk kenn di dal ci seen kaw, di dem di ñibbi ak yaram wu set. Loolu bépp su nit daf ko war a fasaale, daf ko war a fasaale, ndax lool rek mooy jeexal li ñu nekk. Loolu kese, leneen nag leneen mënu ko jeexal. Li koy jeexal rek mooy mbokk yëpp taxaw, képp koo xam ne dala si na sa kaw bu ci yaram wu set. Te it loolu mooy taxit nag état jóg teel a artu bu képp ku na ma tooñ kenn mu jóg taxaw ba tooñ googee bañ a am. Waaye li feeg nag ñu ngi lay fekk ci sa alal yàq ko, ñu ngi lay fekk sa kër dóor la, ñu ngi lay fekk sa njaboot tàggale la ak sa njaboot, lépp loolu de ñu ko ñu bàyyi muy sedd. État day xam ne gannaaw yow mën nga ko, te loolu mooy waxe wolof, mag lum nangu teg ko dagan na. Waaw, mag lépp loo xam ne nangu na ko rek da nga ko koy teg dagan na. Loolu daal moom am na ci mooy li nga xam ne moom jëlee naa ko ci comme ay jàngat incha allah. Ok, bu dee xew-xew yi jàll nga xam ne bari na yoo xam ne sax siiwut, nga xam ne yoo xam ne siiwut, ndax am na fi koo xam ne waajuram bu góor menacé na ko ba jël paaka, te dara taxut lu dul rek maa gëmoon tarixa bi nga nekk gëmatuma ko banaan. Am na kook jigéen la koo xam ne dem nañ ba jël paaka, maanaam yàlla dogal paaka bi gaañ ko ci loxo bi ñu demee hôpital dafa sutural waajuram mais dafa gaañu rek. Am koo xam ne waajuram moo ko génne bëccëg ndara kàmm këram ngir ne ko rek comme gëmoo sëñ diw sàngam moom àll. Am ñoo xam ne dañuy jóge fii Dakar dem, ñu naan leen di leen jaxase seeni bokk naan da ngeen a saaga sëriñ bi. Waaw, ku faatu bu yàgg ma ci saaga, yow boo ko saaga lu la jëriñ? Bal sax kay bàkkaar nga jëlee xanaa. Ak waa ji nu mu mën a ak maanaam moom nu mu mën a mel, moo xam daa baax moo xam daa bon, boo ko saaga yow bàkkaar nga jëlee, waaye jëlee woo ci amul lu lay amul lu mu yokk sa jaamu yàlla. Kon loolu mooy li gën a dayati waa. Jàngat bi nga xam ne nag maa ngi ko ci jàngat mooy dafa bari ñoo xam ne tey dañoo bëgg a dund te duñu liggéey. Dañoo bëgg bu ñuy baylu suñuy tool ay jaambur yàlla taala yoo xam ne bokku ñoom dara dikk bay ko. Dañoo bëgg aw nit dajaloo fee di dajale ay addiya leen ko yit. Dañoo bëgg fu ñu summi seen dàll aw nit jël ko, te duñ doon seeni doom, duñ doon seeni dara nag. Te ñoom amul leneen dara luñ leen di rendre, amul dara luñ leen di rendre. Maanaam doo jaaxle ci ayat alquran dem ñu tekkil la ko, doo jaaxle ci xadisu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne man de ay hadis bi lañuy li ma jàng, tafsir bi ma jàng xaw ma lu muy firi, wala baat sàngam bi xaw ma ko ci, dem ñu firil la ko. Doo dem ci ñoom mukk am masalam diine moo leen di laaj, ma ne dama doon julli sama julli nii, lan moom lan laa war a def, man dama doon woor def nangam, nan laa war a def, ndax man de dama doon aj def nangam, nan laa war a def, doo leen ko laaj mukk. Waaye léegi ñoom ñuy lekk ci turu diine te defaluñ diine dara. Maanaam daal koo xam ne usine baa nga ne du xëy teg fa tànkam ca buntu usine ba, ba pare saa yu weer day fay ko. Loolu mën na nekk fenn mbokk nañ ba nañ defaat suñu xel waay.
Di fayu ci usine bii, usine bii de usine jën la, jën lañ fiy defar wala moom lañ fiy transformé. Benn waaye tëdd fee yor client ne fële, tëdd fële, du actionnaire, du nekku fa, maanaam liggéey ci usine ba, waaye nee na weeru dee nañ ko fay, dafa fayam nga fekk fee. Ndax loolu benn borom usine dana ko nangu? Ndax borom usine bu ko nangu woon, ñey liggéey ci usine ba dañ ko nangu? Waaye déedéet, waaye sëriñ bi ba caaxaane waaye. Waaw kay sëriñ, waaw, kër gi moo nekk noonu, moo nekk noonu. Waaye lépp itam nag ñu delloo ko ci borom bi subhaanahu wa taala rek, ndax lépp rek boo xoolee da ngay gis ne am na lu ko gënoon a metti fuuf, ndax doy na ci sëkk rek fi ñuy toj kër gi ñu fekk jigéen ñi ci biir kër gi, waaye ay xale yu ndaw ne ci biir kër gi. Bu Yàlla dogal woon ka leen dikk génn si, ñëwul génn si leen, mu gën a ñaaw. Kon mu gën a ñaaw. Kon tey jii ay bakkan yu ko rot la ñuy wax. Waaye rek ñu sant tabaaraka wa taala bu baax a baax rek, di ñaan mu dolli ñu ay xéewal te defal ko ñu ñëpp rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.